قالوا سفيه لصرفي عنهم بشري ورغبتي عن سوي العصيان في البشر. قالوا سفيه لتفوي.
Ñoo ngi lay ziare bu baax ci tuuru mboolem section bu Louga, muy wilaya bi, ci njiital sa doom ju baax ja Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Mohamed, ak ñetti mboole nga xam ne moom la ko àndal tënk ci section bi, muy wilaya adulte ci njiital Serigne Modou Mané Gueye, wilaya femme bi ñu ngi fi teew ci njiital soxna Anta Ndiaye ak ñu àndal ñëpp, ak mboolem wilaya jeune bi yëpp, ak mboolem ñi di soppe te ànd ak ñun liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh dénk. Ñu lay ziar bu baax Mbàkke ci bis bu tedd bii, di la jotal nuyoo ak i ziar yooyu Serigne Khadim, di la wax ne rek Mbàkke, gannaaw ba la ndokkale ci bis bu tedd bii, di ñaan suñu borom yàggal sa jotaay bii, ñu yàgg fi ñëw, yàgg la fay fekk. Section Louga nag yeesal dong lañuy def si yeesal seenu jaayante ak yow, di ñaan liggéey bi nga xam ne moom la ñu Serigne Cheikh bàyyeel, waar wi nga xam ne moom la ci waa Louga yore. Ñoo ngi ñaan sëñ bi nga ñaanal ñu ba liñ ci bëgg te di ko ci jéem lépp Mbàkke. Di ñaan suñu borom yàggal si jotaay bi nga ànd ko ak wér. Waaw, kàddu ziar la woon rek ak yeesal baax baax liggéey bi nga xam ne moom lañ ànd ak yow, muy ndigalu Serigne Cheikh lii di fédération bi Ittihad Atbaa'il Xadim li taawun wa tamassuk diinul xawim. Serigne bi ak njaboot gi yëpp di la xamal ne ñu ngi ci la nga xam ne moom la Serigne Cheikh dénkaane woon rek. Di ñaan nga ñaanal leen ba la nga xam ne moom leen maam yi bàyyiloon ak bàyyi ñu mën koo wéyal ba ëllëg njaboot gi ñëw ñu teg ko seen loxo. Di ñaan lépp ñu ànd ko ak yow Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen waa section Louga te bokk ci Ittihad Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuk bi diinil xadim des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, te Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké woo juróom sosoon ko, ngeen nekk ci gannaaw doomam léppam di Serigne Khadim Mbacké Louga. Serigne bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo te di leen jotli ay cantam ak i ngërëmam ci taxawaay yi ngeen taxawe tey, te at mu jot ngeen daan ko taxawe, muy lu ngeen donnoon ci ay wayjur ak i maam ba mu agsi ci yéen. Te wayjur ya ak maam ya bu ñu dellu si waatoon itam, fii ngeen teg seen tànk du ngeen ko teggi, ndax mooy fa Serigne Cheikh digle woon. Serigne Cheikh daa waxoon ne seet naa yoonu Yàlla yëpp, daayira mooy yoon wi ci gën a gàtt, wi ci gën a gaaw, wuy àggale nit ci Yàlla. Su ma xamoon weneen yoon wudul daayira dinaa leen ci teg, waaye daayira laa gis. Nee na yéen nag, ba Serigne Cheikh joxe ndigal loola ca seeni maam ak seeni wayjur, ba ngeen judd ca yéen ñii ba yore liggéey bi tey, nee na amul lenn loo xam ne soppi ngeen ko ca la Serigne Cheikh digle woon. Ngeen topp ci gannaaw doomam, ab taalubeem, ab xaritam tamit, waaye muy ku mu nawloo nag, di ko Serigne Mbacke soxna loo nawloo woon ak li muy doon doon waajuram, muy Serigne Khadim Mbacke Louga. Serigne bi nee na mi ngi leen koy dénk te di leen ko dénk te di leen ko dénk, ngeen taxawul ko bu baax ci ndigal yi muy digle mu jëm ci jaamu Yàlla ak ànd liggéey Serigne Touba ak bennoo. Nee na lu ngeen ca man na ngeen ko def, lu ngeen ca mënut da ngeen ko jéem. Te nee na lu ngeen ci jéem day sun borom dana leen ci dimbali ba ngeen def ko, ndax nee na amul lenn ndigal lu Serigne Khadim di digle te du daa fees dell ak sariya, te du daa fees dell ak tasawuf, te du daa fees dell ak taalube, waaye te du daa fees dell itam ak nangoo ànd liggéeyal Serigne Touba. Nee na digalu leen dara ngir njariñul boppam, waaye lu mu leen digal ngir ngeen jariñu ak ngir ngeen jariñante moo tax. Nee na kon nag na ngeen ko jàppale bu baax moom mii ci topp ci gannaaw Serigne Khadim te déglu ay ndigalam. Naam yéen a nga ca, naam yéen a nga ca, xam na ni ngeen nekkee ak moom, ndax Serigne Khadim bu ñëwut tamit mi ngi koy seereel jamono june seeni taxawaay ak seeni pas-pas, muy taxawaay yi mag ña ak pas-pas yi mag ña. Sëriñ bi nee na kon mi ngi leen di ñaanal Yàlla ci bis bu tedd bii suñ borom gën leen a aar. Mi ngi leen di ñaanal ci bis bu tedd bii suñ borom gën leen a sàmm. Mi ngi leen di ñaanal ci bis bu tedd bii suñ borom gën leen a suturaal, ba li ngeen bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci gannaaw doomam jooju dib xaritam dib nawleem bu mu nawloo, muy Sëriñ Xaadim Louga, suñ borom may leen kattan gu ngeen àndee ak moom. Nee na sant na ko bu baax a baax de, gërëm na ko bu baax a baax, ngërëm loo xam ne am na fu muy tàmbalee, amul fu mu yem, waaye amul fu mu yem. Te loola itam Sëriñ Abdou Fatah mi mu fa wuutu noonu la ko gërëmoon Sëriñ Xaadim Louga, waaye Sëriñ Mbàkke Mouhamed muy wajuram it noonu la ko gërëme woon. Sëriñ Mbàkke ku rusoon Sëriñ Xaadim la. Man des fekke naa ba tey Sëriñ Xaadim ñëw ziar si, Waaye am na jataay yoo xam ne bu ca fekkee sëriñ bi, sëriñ bi day defarwaat. Wax na ba tey ma dégg ne Xaadim dama koo rus, fekk na ko ba tey. Nee na kon nag ku am ko mel noonu, te moom kat du faral koo xam ne day digle wala muy wax wax ju bari. Yéenay xam li mu bëgg di ko dàkk, te xam ne moom bëggul lu dara lu taalibe bu jaamu Yàlla nekk ci siraatu mustaqim. Ndax sëñ Modou Moussa mi maamam daa waxoon ne man kat Sëriñ Touba mooy sama wajur, te dégg naa ngërëmam ay yoon, waaye nag juba ma doy man Mouhamadou Moustapha. Nee na loolu nag ci la sëriñ Xaadim ne. Nee na gërëm na leen bu baax, sant na leen bu baax. Wasalaamaaleykum.